Philosophe bu ma mësoon lire, Talleyrand, bu ma juumalee mës naa la wax sax xalaatam ci wax waxeet.
Waaw.
Dafa mësoon wax ne je peux pardonner aux gens de ne pas être de mon avis, mais je ne leur pardonne pas de ne pas être du leur.
Waaw. Oui. Waxaa ko tuuti.
Je peux pardonner aux gens de ne pas être de mon avis, mais je ne leur pardonne pas de ne pas être du leur.
Oui. Jibi, dégg nga tubaab?
Non, dégguma, damay taxale rek. Xam nga lan mooy coow la? Lu tax ma indi te ma wax loo wax jooju, c'est-à-dire que nit Abou Diallo mun na wax waxam, maak moom ma wax sama wax, moom tamit ñu am contradiction, ku nekk dem ak sa kàddu.
Waaw, coow lan la? Mbir mi lan la?
Loolu kenn bañu ko, mais xam nga lu bon? Abu wax weddi boppam. Ñii waa Pastef loolu la ñuy def. Bërki Dembo Ndiaye, bërki Dembo Ndiaye, man waxuma bañ transhumant bi.
Ah. Waaw.
Ku mu neex tey nga la nga wàcc woon nga naanaat ka sa affaire la.
Dëgg la.
Kooku yaa xam, parce que sénégalais yi ñi ngi jugé, sénégalais yi xam nañu tey désormais kan moo am valeur ci dëkk bi ak kan moo doon woote valeur te amul valeur. Mais li garaaw mooy ñoom ba ñuy jaakaarloog ñii lañ leen doon wax. Man sama problème du transhumé bi. Lañ leen doon wax ba ñuy jaakaarloog ñii. Loolu moo garaaw. Dama fàttaliku fii man. Loolu yàggul, dans un passé très récent. Ba Abdoulaye Diop mi am ak problème ak les waa Cour des comptes yu ñëwoon doon ko audité.
Moustapha.
Moustapha Ba, Moustapha Diop. Ba may problème waa Cour des comptes ñëw di gaa ngi fàttaliku cas boobu noonu.
Waaw.
Mooy bañ naan bañ doon wax ne gars yi dañ fa ñëw mu éconduire leen de ses bureaux ak affaire yooyu.
Moo renvoyé ay
Waa Pastef yépp génn ne Moustapha Diop est un gars arrogant, c'est un gars suffisant. Yaa may dégg? On insulte, il a insulté nos magistrats. Il a fait outrage à la magistrature. On doit l'arrêter. Macky Sall le protège, et cetera. Kooku defoon outrage à la magistrature, moom ngay wootee nag kaay bokk balaa xew mi jeex.
Dëgg la.
Mais Aïssatou, Aïssatou, na Sénégalais yi bàyyi xel ci waa Pastef ak ni ñu nekkee ak jikko yu ñaaw yi ñuy prôné au Sénégal.
Ah. Bët bu rusul toj. Salte na.
Aïssatou, delluwaatal tuuti, journaliste nga, am nga information. Delluwaatal ci semaine ba Moustapha Diop amee problème, magistrat yi ñëwoon. Ba je me rappelle kenn ci waa Cour des comptes demoon ci Pape Alé Niang.
Parce que maa ngi toog. Dafa dem saaga leen, xas leen ci biti.
Waay waay, ma ne Aïssatou, am na ci kenn ci waa Cour des comptes bu demoon ci Pape Alé Niang ba def fa émission di nettali circonstance, Pape Alé Niang accueillir ko, muy toog di nettali affaire bi nan la demee.
Moustapha rek. Waaw. Ah bon? Ah.
Je me rappelle un gars bu xaw a ñuul nii. Yaa may dégg?
Waaw.
Mais kooku am semaine boobu amul lu ñu yekkul Moustapha Diop ci wàllu arrogance. Wa jiñ ko ne que am na lu muy nëbb. Lu tax mu bañ ñu audité ko, dafa am sàcc la, extra. Mais kooku tey lañ ñuy jéem a jaay ni c'est quelqu'un boo xam dafa war a ñëw dugg ci seen liggéey, ñu ànd ak moom liggéey, parce que actuellement affaire bi mi ngi waaj a jeex.
Dëgg la.
Kon ñoom xam nañ ne affaire bi day jeex.
Oui.
Ah mais ça va, ñu jeexal kat, ñu jeexal kat, boo ànd ak ñoom ci jeexal nga jëm.
Loolu de.
Parce que yaa taxaw fii ne waa Macky Sall, waa kër Macky Sall jeexal nañu.
Waaw, loolu da am na.
Te kii daa ànd ak Macky Sall jusqu'au dernier moment. Nga boo taxawee ni kii jeexal na, nga koy jël, kon yow daanaka yow commencé nga ba si jeexal nga jëm.
Waaw.
Yow de si jeexal nga jëm. Parce que yow da ñu présenter des gens yi nga xam ne gëmloo ni Sénégalais yi ne kii bu régime Macky Sall échoué, ñoom dañ jàppoon ni ñii ñoo nekk les artisans.
Oui.
Ñii ñoo salté réew mi, ñoo indi corruption, ñoo jaay dëkk bi, ñoo sàcc, ñoo def lépp. Ba dañ di tudd ci ay rapports yu kenn xamul. Tey nga toog naan ay kii bu dañ dugg ci néeg bi, ma woo ko ne ko kaay gaaw balaay mbir mi jeex, xaw ma lan la, ñun ñoo fi nekk, xaw ma lan.
Ah.
Mais xam nga ne El Malick mi amul jom. Sincèrement, président de l'Assemblée nationale bu ñàkk jom la ñu am.
I. I.
Sama baat ca kaw nag, lii ñàkk jom la.
Yaa wax lii.
Président Assemblée nationale day am jom, am fayda.
Lan moo ban article lañ nekk ci ay El Malick protégé nañ
Dama ne président Assemblée nationale bu ñàkk jom la ñu am.
Moo sori si kii.
Parce que jom bu ñu la joxee institution bu toll na non, dama ne
Ñoo bokk génération.
Ma joxe une petite information.
sama baat ca kaw.
Ma joxe une petite information qui vient de tomber tout de suite ci El Malick bi ngay wax nii. Xam naa ni parce que xam nga sommation bi parquet financier def démb, ñaar nañ ko fuité ak yooyu ci liñ ma wax ci suuf. Saisir nañu ministre de la justice bi. Demain, suba mardi,
Waaw, assemblée.
Assemblée nationale bi dañoo convoqué bureau ba. Suba moom ci lañu saraxe Farba Ngom, ci lañu lever immunité bi.
Waaw.
Xam nga loolu tamit en urgence, xam nga loolu tamit leeroon na
Waaw, en urgence, procédure d'urgence.
Du actualité.
ndaxte moo tax waaw, xam nga loolu waxoon nañu fii tamit jibi ne dëgg la seen immunité parlement, seen député yi ñu dugg amul sens ndax boo duggee en un laps de temps 5 minutes ñu lever ko.
Waaw, vite fait 130 députés.
Sarax moo tax waxuma fii ne balaa lundi Farba ñu jagat jagatee ko.
Bon, 130 députés ak 3 yi ragajeeru dugg muy 133, jeex na.
Day xool vendredi lañ koy woo. Day xool xoolal 133, xoolal vendredi lañuy woo Farba, téye ko garde à vue